Yi dali rek jàmm. Xibaar yi dañ koy dooree foofee ci sanc Maabo nekk ci département bu Mbirkilaan. Bërëb boobu nag daanaka ab nit koo xamante ni xelam dafa xaw a wàññeeku lañu fekk mu daal di dugg ci teen daal di ñàkk bakkanam. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw kenn ci nga xamante ni daal jarbaatam la, moom moo daal di def lii di découverte bi. Moom sax bi mu gisee mbir yi dafa daal di yuuxu, waral askan gu dëkk ci tund boobu yëpp daal di ñëw ci bërëb boobee nga xamante ni fa la ñàkkee bakkanam. Mu nekk nag bërëb boo xamante ni daanaka jardin la woon, nijaayam moo ko aménagé woon ngir def lii di activité de maraîchage. Moom nag sax gannaaw bi loola amee, nijaay ji moom moo daal di woo sous-préfet bu département bi, waaye itam woowaale gendarmerie ak sapeur pompier, ñu daal di def li nga xamante ne moom moo di constat bi, waaye néewam ñu daal di ko yóbbu hôpital bu Kaffrine. Mu nekk nag ñàkk de tiis ba nga xamante ni jamono bi askan wayeew foofu am nañ ko, waral sax itam jamono bi gendarmerie ibbi ab l'enquête xool ana lan moo waral aji dem bi daal di ñàkk bakkanam. Ñu dem itam rek ba tey ci diwaanu Touba daal di wax jëf ju mel noonu. Foofu itam daanaka sax ab ressortissant gambien boo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Ka Cissé, moom itam moo daal di ñàkk bakkanam. Dañ koo fekk nag mu daal di pendre boppam ci ab kër goo xam ne daanaka sànce la woon bu ñuy tabax. Mbir mi nag gannaaw ba mu amee, ña nga xamante ni ñoo dëkk foofu daal di ñëw fekk fa néewam, waral sax ñu daal di woo gendarmerie bi nekk foofee ki Touba Bellel. Ñoom nag bi ñu ñëwee gis mbir mi daal di woo itam sapeur pompier defaale lii di constat bi. Néewam sax moom mi nga xamante ni moo di Ka Cissé daal nañ ko yóbbu ci hôpital Cheikhoul Khadim bu Touba. Jamono bi nag donte sax nee nañu moom mi nga xamante ni moom moo ñàkk bakkanam dafa ñëwoon foofu daal di faju si. Ca gannaaw boobu nag la ko mbir yi yëngal, mu daal di yamale foofu ay fanam. Waaye li ci mënti am daal, yoon ibbi na ab l'enquête xool ana fan ma mbir yu jógee ba waa ji daal di xaru. Ñu dem itam rek ba tey ci diwaanu Kaffrine wax ca liggéey bi nga xamante ni waa Ageroute ñoo ko doon amal foofu. Ñoom nag daanaka sax ab bërëb boo xamante ni dañ ko doon gas ngir aménager fa seen ab chantier la ñu fekk ay yaxu nit yoo xamante ni daanaka ba mu fa nekkee yàgg na. Waral nag ñu daal di koy wax ci kii di seen chef de service, kooku nag moo daal di woo ñii di takk der yi ñu ñëw xool mbir mi. Gannaaw boobu sax bi nga xamante ni ibbi nañ l'enquête ca bërëb boobee, chef de quartier bu fa dëkk nee na moom daanaka 2008 ba tey mu ngi fa dëkk. Foofu nag nekkoon na bërëb boo xamante ni bu fàttali ko ci taarix denc nañ fa benn maam boo xamante ni génn àdduna atum 1952. Waral nag sax jamono bi chantier boobu nga xamante ni waa Ageroute dañ ko fa waroon amal, ñoom nag jamono bi dañ ko daal di suspendre ndax yoon moo ne nañu xaarandi ba xool fan la waanante di mujj ak i gëtëm, ba xam dañ koy yeggali wala dañuy bàyyi bërëb boobu nga xamante ni daanaka am na ay nit yoo xamante ni foofu lañ leen denc. Ñu àddu rek ci wàllum immigration clandestine wax ci 100 doomu sénégalais ak 71 yi nga xamante ni daanaka yegsi nañu foofee ca diwaanu Espagne ca El Hierro. Ñoom nag sax daanaka marine bu foofee ñoom ñoo leen daal di dimbali ba ñu daal di àgg ca bërëb boobee. Ñaari bateau la yoo xamante ni daanaka benn bi am na 87. Ñoom nag gannaaw bu ñu yegsee foofu sax am na ci ñoo xamante ni daanaka dañoo sonnoon, loolu waral ñu yóbbu leen ci l'hôpital. Ci biir sax ci ñoom am na daanaka 18 mineur yoo xamante ni ñu ngi woon ci voyage boobee. Mu nekk nag itam jamono bii ni mbir moo xamante ni ñoom daanaka ñu ngi leen toog di leen defal ab suivi, xool itam ana ban dogal la ñu war a jël ci ñoom. 2 fan det moo des ci kii di Bassirou Diomaye Faye war a def passation de service am. Kii di Birame Souleye Diop nag nekk bokk nag ci kàngam yi nga xamante ni daanaka bokk nañ ci ñu sos parti Pastef bi. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di kii di Bassirou Diomaye Faye dina daal di nommé ab premier ministre talaata wala àllarba bi ñu jëm. Loolu sax ci loolu la nar a tukkee. Ñu xool itam ana yenn nit ñoo nga xamante ni ñoom ñoo war a liggéey ci projet bi nga xamante ni moom la ñu jàpp ni mën na sukkali lii di réewum Sénégal. Moom nag jàpp na ni Birame Souleye Diop daal jàpp na ni ñi ci war a nekk ñëpp ay kàngam la yoo xamante ni duñu bàyyi benn yoon lii di opposition ak itam parti au pouvoir ngir daal mën a ànd joxante la ko ngir daal di créer Sénégal bu bees. Ci loolee sax la ñuy des ba tey itam parti démocratique sénégalais bokk ci parti yi nga xam ne itam ñoom ñoo xeexal lii di Pastef ba mu jot tey jii ci nguur gi. Ñu bëri nag di samp laaj tey jii ana ban wàll la parti démocratique sénégalais war a am ci lii di nguur gu bees bi, ba xam sax ànd bi dina yàgg. Yooyu yëpp nag nekk laaj yoo xamante ni ñii di borom xam-xam yi dañ koo samp laaj ko ba xam ñoom ñaar seen ànd dafay wëy, waaye itam ndax sax dañuy melaat comme niñ defoon ci élection législative yi, ànd ba ci yàgg daal tàqali ko. Lu ci mën am daal jamono bi ñu bëree bëri ñu ngi xaar seen wàll ci gouvernement bu bees bi. Waral sax ñu ñëwaat ci kàddu yi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ne kat ñoom kat seen nguur Jàpp ñu ni que nguuru pàccoo la, waaye daal képp koo xamante ni mën nga bokk ci ñuy soppi xarkanum Sénégal, dinañ la jox la nga xamante ni moom nga mérito, waaye du nekk gouvernement boo xamante ni gouvernement pàccoo la. Jamono bi sax ay xibaar ñu ngi xam ne ni que ñu bëree bëri bokk ci parti Pastef, waaye itam nekk ay allié, commencé nañoo def ay xiiroo ngaayoo, ndax ku nekk daal jàpp ne ni moom moo gën a yegg ci dugg lii di gouvernement bu bees, waaye itam sax di xaarane ci ay poste de direction yi nga xamante ni daanaka mën na bokk ci lii di gis-gisu président Bassirou Diomaye Faye. Moom Bassirou Diomaye Faye sax ba tey dañuy dese na ci ay mbiram. Daanaka sax moom président Macky Sall ñu bëree bëri ñu ngi ko doon xalab ci daanaka li mu amoon ay sénateur yu mel ni Ñaaxarañ Lo. Moom Bassirou Diomaye Faye nag daanaka sax jëlagul lii di service am, waaye ñu bëree bëri nemmeeku am na ay ñaar nit yoo xamante ni daanaka kenn ki mu ngi tudd Azoura Fall, keneen ki itam di koo xamante ni daanaka siiw na loolu ci staffam. Ñoom nag daanaka jamono bi ñu ngi leen di seen fépp foo xamante ni Bassirou Diomaye Faye mu ngi fay dem, ñoom ñooy génnee lii di image yi. Waral nag bu taskatu xabaar yu bëree bëri daal di samp laaj ba xam dañuy defaat comme ni nga xamante ni loolee la Macky Sall doon def, am ay sénateur yoo xamante ni ku ñu gën a siiw di Ñaaxarañ Lo. Ñu bëri nag jàpp ni loolee bokk na ci loo xamante ni jamono bi mën na yàq lii di image président Bassirou Diomaye Faye. Ñi nga xamante ni jamono bi seen bi bët daal moo di saa soppi système Sénégal ak ni muy doxee. Jamono bi nag daanaka sax ñu bëree bëri ci gox goxaatu réewum Sénégal di xaar ay coppite yu bëree bëri. Loolu sax moo waral ñi nekk ci activité transport lii di cak-cak, maanaam dawal Jakarta ak yi ci aju, di def ay livraison ci biir Sénégal. Ñoom ñëpp nag daanaka am nañu ci àdduna kat li ñuy xaar ci gouvernement bu bees bi moo di xeex wàllum ger, ndax ñu bëri ci ñoom daanaka li ñuy dund ci biir tali bi métti na, ndax seen yenn saay dañuy daw am xaalis bëgg a yóbbu seen kër, ay alkaati daal di koy nangu, te nag du benn maanaam këyit boo xamante ni dañ leen koy bindal. Loolu nag sax moo waral ñu bëri ci ñoom daal jàpp ni tey jii nii kii di Bassirou Diomaye Faye lii di nguuram dina bokk ci xeex wàllum ger, waaye itam sax ñoom ñi bëgg nañ lu gën ci activité bi ñu nekk, maanaam di xaaral ni sax di créer ay bërëbu liggéeykaay yoo xamante ni doomu Sénégal yi dinañ ci gis seen bopp. Ba tey jii itam ci wàllum président Bassirou Diomaye Faye ñu des ay mbiram le 4 avril bi di ñëw, donte nag moom président Macky Sall amul woon benn maanaam gis-gis ni que défilé mën na am. Loolee nag bokkul ak li nga xamante ni nag moom la taskatu xabaar yi xam ne, ndax xam ne ni kat lii di président mu dina am foofee ci place de la nation, maanaam alkaate yi daañu défilé ci kanamu kii di Bassirou Diomaye Faye. Sénégal nag itam ñuy xaar ni daanaka lu ëpp ci 15 président yoo xamante ni bokk nañ ci invitation ngir xaar ni daal lii di cérémonie de passation de service, ñooñu itam daañu fi toog ba 4 avril daal di jàll. Mu nekk nag fan ay fan yoo xam ne Sénégal dina am ay gan yu bëree bëri ñëw ànd ak ñoom ci doxalin bi nga xamante ni Sénégal doxal na ko ci wàllum politique, waaye itam démocratie bi nga xamante ni nemmee ko nañ ko fi. Moom président Macky Sall daanaka ñaari fan det dese ko ci boppu nguuru Sénégal, waaye ñu bëree bëri ci ñi nga xamante ni nag ñoo bokk ci parti Pastef jàpp ni daal jamono bi ñoo ngi nemmeeku ay sabotage, ndax moom njiitu réew mi mu ngi woy ni def ay nomination, waaye itam di jël ay nit di leen ràgg ay raaya yoo xamante ni daanaka da leen dimbali ba ëllëg ci biir dinañ mën a gis seen bopp ci biir réewum Sénégal ni muy doxee. Waaye ñooñu sax daanaka gis nañ ci ay woykat yu mel ni Mbaye Dieye Faye, Viviane Chidid ak itam yeneen nit yoo xamante ni daanaka ay nitu caada lañ ci biir réewum Sénégal. Ñoom ñëpp nag Macky Sall jël dogal daal leen di maanaam décorer. Ñoom nag jamono bi sax décision yooyu bokk rek itam kii di Fou Malade mi nga xamante ni daanaka dañ koo jox CESE mu bokk ci ñi nga xamante ni dañ fay liggéeyee, donte nag moom nee na yëgul benn yoon mbir mi. Ñu bëri bëri di xam ne nag Fou Malade itam ndax bokkul woon ci ña nga xamante ni ñu ngi doon négocier ak kii di président Macky Sall ci doxalin réew mi. Luñ ci mën a jàpp daal, ñoom ñii di patriote yi ñu ngi ñaan kii di Bassirou Diomaye Faye bis bu toogee ci boppu nguur bi yëpp, bépp décision boo xamante ni moom président Macky Sall jël na ko ci fan yu mujj yi ñu daal di koy annulé. Ñu bëri nag itam di àdduwaat ci ay prisonniers politiques yi nga xamante ni daanaka amnistie bi jàll na, waaye nag ñoom ñi ba tey ñu ngi wéyandi ci biir kaso yi di fa toog. Ñoom nag ñu bëri bëri ci seen mbokk di ñaan daal ñu bàyyi leen ñu génn, ndax nag loi d'amnistie bi daal dinay jàll, ndax ku mel ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye sax yooyee moo tax ñu daal di génn. Seeni ay mbokk nag ne nag ñoom Bassirou Diomaye Faye falu bu mu tax ñu fàtte benn yoon seen naataango yi nga xamante ni seen projet lañ doon xeex. Ñu àddu itam ba tey ci mbiru kii di Clédor Sène, moom nag daanaka sax kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci Bara Tall nar na koo jural ñu daal di ko yóbbu ci kanamu yoon. Moom nag Clédor Sène li mu xamle woon det moo di Bara Tall mi postam bi nga xamante ni am na ko mënu ko mooy salaire bi ko may ay milliards, waral nag sax moom mii di Clédor Sène doon laaj ba xam yoon bi, maanaam nguur gu bees gi di ñëw, ba xam di daal di audité kii di Bara Tall ngir mu wax nit ñi fan la jëlee lii di xaalisam bi. Loolu sax moo waral moom mi di Bara Tall ci ab texte boo xamante ni bind na ko, mu ngi xamal ne kat dina porter plainte kii di Clédor Sène ngir daal mu joxe ay preuve ci li nga xamante ni daf koy wax. Ca diwaanu Ndar daal di wax itam ca réseau de prostitution bi nga xamante ni dañ ko faa daal di démantelé. Ñoom nag sax daanaka ñu ngi toll ci juróom-ñaar nit yoo xamante ni juróom benn nit jigéen ñi ñoom ñu ngi jóge woon foofee ca diwaanu Ndakaaru, kenn ñoom sax de di nekk ab canadien. Ñoom nag bu ñu ñëwaatee ci xibaar yi, daanaka ab benn mareyeur boo xamante ni am na lu toll ci 23 at moom moo leen doon yombal liggéey bi, wutal leen fa ab chambre meublée boo xamante ni ñoom xale yu jigéen ñi foofee lañ doon jaayee seen bopp. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw commissariat bu Ndar, ñoom biñ leen yëgalee mbir yi lañu daal def seen ab enquête ba daal di ñëw infiltré lii di gang boobee, waral nag ñu jàpp leen. Ñoom nag gannaaw l'enquête bi nga xamante ni police jël na ko, daal di leen déféré ci kanamu yoon gannaaw bi ñu boucler li nga xamante ni moom moo di enquête bi, di leen toppee maanaam wàllum prostitution clandestine, waaye itam nag ñàkk am li nga xamante ni moom moo di carte sanitaire. Lu jëma am daal jamono bi diwaan Ndar itam bokk na ci bërëb yi nga xamante ni nemmee ko nañ fa ay jigéen ñi nga xamante ni dañuy jaay seen bopp, waaye itam te amuñ ci benn ndigal. Ñu dem rek ba tey ci xibaaru bitim réew yi, daal di àddu foofee ci diwaanu Mali nga xamante ni tradition bi daal dinay jeex daanaka lu ëpp ay fan. Loolu nag moo tax ñii di waa conseil constitutionnel daal di bind bataaxal ñii di armée bi nga xamante ni jamono bi ci seen loxo la nguur gi nekk, di leen laaj ana fan lañ nar a jëmale ak nguur gi. Waral saa itam jamono bi ñu bëree bëri ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu politique yàqamti loolu armée bi daal delloo nguur bi ngir ñu mën fa amal ay élection yoo nga xamante ni dafay daal di jaar yoon. Lu ci mën a jàpp daal jamono bi Mali ñoom itam bokk nañ ci dëkk yi nga xamante ni daanaka dañoo daal di woon def kii di président Ibrahim Boubacar Keïta gannaaw laata muy génn àdduna. Ñoom nag jamono bii di armée bi ñu ngi wéyal di yor li nga xamante ni moom moo di nguur gi, donte sax foo fekkee diwaanu Mali nemme ko nañ fa ba tey jihadiste yi am fa doole lool. Mu nekk nag gis-gis boo xamante ni daanaka taskat xabaar yi jàpp nañ ko daal jamono bi ñii di armée bi bu dee dëgg lañ doon doxal, war nañoo mën a delloo lii di nguur bi ngir élection yu jaar yoon mën faa am. Nu Congo moom ñoom itam jamono bii nii parti Pastef ni mu def ba daal soppi xar kanamu politique Sénégal, ñoom itam loolee la ñu bëgg, wala sax ñoom itam ñu daal di créer benn parti bu bees bu tudd Pastef. Ñoom nag jàpp nañu ko daal lii di maanaam Pastef bu Sénégal dafa jox maanaam exemple dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Afrique ngir xeex mën a moom seen bopp, waaye itam mën a fexe daal ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci seeni dëkk mën a gis seen bopp, waaye itam seen doomu réew mën faa des liggéeyal seen bopp. Yëpp nag nekk ci projet yoo nga xamante ni dañ ko daal di sukkandiku ci parti Pastef. Bu mel ni daal ñoom itam jàpp nañu ko daal lii Sénégal xeex ba daal di maanaam soppi xar kanamam ci wàllum politique, jàpp nañu ko ñoom itam ñu nekk foofu di ay ndaw war nañoo mën a am loolee ci seeni gox goxaat. Waral nag jamono bi beneen dëkk daal daal dinay jël Sénégal comme référence di Congo, daal di créer parti bu tudd Pastef ngir mën a soppi xar kanamu dëkk boobu ci wàllum politique. Ñu ñëw rek itam ci wàllum tàggat yaram fii ci diwaanu Sénégal, daal di abdu rek ci lii di wàllum làmb. Ñu bëri bëri nag ci mbir yi, ci mbër yi nag daal di am xel ñaar ci doxalin bi nga xamante ni maanaam nguur gi di ñëw war na koo doxal, ndax ci ay commentaires yu nga xamante ni daanaka waa ay patriotes yu bëree bëri jàpp nañu que lii di làmb daal dañ ko war a tere ci biir Sénégal, ndax jàpp nañu amul benn njëriñ. War nag ñeen ci ay mbër yu ndaw ndawaat daal sampalaat ni kat ba xam régime biir di ñëw dafa nar a yàq lii di seen carrière, waaye itam dafa nar a nasaxal lii di seen maanaam sport bi nga xamante ni daanaka ñu bëri ci ñoom ñu ngi ci doon tedd. Ñu ñëw rek ci diwaanu Thiès, wax ci gox goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Thiès di ay mus nag ak yooyu noonu. Ñoom nag li ñuy xaar ci régime bi ñëw moo di rek ñu dimbali leen ci wàllum ay tali yu baax, waaye itam wàllum paj nga xamante ni daanaka bëri waa na ci gox goxaat yoo xamante ni ñoo ngi ci gox yooyee, seeni ay doom bu ñu feebaree dañuy am jafe-jafe ngir mën leen a évacuer. Ñoom nag jamono bi di xaar ni nguuru président Bassirou Diomaye Faye gën a bàyyi xel dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Sénégal di am ci jafe-jafe yu mel ni wàllum ñàkk courant, ñàkkum ndox, waaye itam yoon yoo xamante ni dafay gën a yombal lii di dem bi ak dikk bi. Ko doon fës ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.